Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu si waat ak yéen ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañu ko ànd ak yéen, te mooy waxtaane jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne ñooy gaayu ko daroon. Serigne Touba wax ne xawaytuma xawaawu saabixuuna wa jaani xawmun muraafiquuna. Gaa yi fi jiitu woon de lañu làq, làq naa ko, waaye nag am naa loo xam ne am naa ko it te amuñu ko. Bokk na ci yooyu gaa yu tedd yi mu àndal. Am na bis a Cheikhul Xadim radiallahu anhu toog ci njaareem di jàmbat naa man de sunu boroom dama digoon ne ma mbooleem boroom cër yu màgg ya yépp kenn ku ci nekk dana feeñ ci sama njaboot. Ñooñee ma sunu boroom digoon nag gis naa ñépp ba mu des Uwaysil Xarani. Uwaysil Xarani ku amoon ab cër ci sunu borom tabaaraka wa taala la woon, dëkkoon Yaman, moo yonent bi bokk nañ jenn jamono, donte ne gisante woon ci zaaxir. Yonent bi toogoon na Madinatul Munawwara naa saxaaba yi: inni la ajidu rixata arrahman min janibi Yaman, xetuk Yàlla day mi ngi may xeeñ ci boori Yaman gii, ngir jegeñ goo xam ne Uways si jegeñoon na ko sunu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa nag di jàmbat naan man de gis naa ñépp ba mu des Uways si, te sunu borom di diggan na ma ko. Di ko jàmbat, di ko jàmbat, di ko jàmbat ay jataay jataay ci njaareem, ba am bis mu toog ci ab jataay, am koy dox ca kees ya féete ci wàllu penku leeru sëriñ bi. Sëriñ bi ne ma salla ndaxam moo sunu borom nee na ma këlee de, ndaxam moo sunu borom nee na ma këlee de. Ba nu xoolee jëmm ja muy sëriñ Njaase Siise di bàyyi sëriñ Mor Mbay Siise radiyallahu taala anhu, mu doonoon koo xam ne dënn ba dafa feesoon dell ak alxuraan, muy Uwaysam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Jàmbaar yi àndoon ak sëriñ Tuuba amoon na ci ku yéeme kuñ daan wax sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Sëriñ Tuuba daana ko woowee Maxtaar Dugub. Sëriñ Maxtaar Mbay Keere bi mu jàngee xam-xam ci ay jànguwaay yu bari, ay jokkantin ci sëriñ Jokkaan Kayre Lambaay ci sëriñ Useynu Kayre, jàng ca Ahmadu Siise bu Pir, ba ñëw ci maam As Kamara bu Ndar. Fa la tooge ba yàgg mu xamal maam As ne ko dama bëgg laxas dem gànnaar yokki sama alluwa. Maam As téye na ko diir, waaye diggante bu gàtt sëñ Maxtaar Mbay Keere dogu ci dem gànnaar. Maam As ne ko bon mën ngaa dem. Bi sëriñ Maxtaar Mbay Keere waajee ba jëkk taxaw ca dex ga ca Ndar di xaar lu ko yóbbu mu jàll, ca la dégg lu mel ni ngelaw di upp ci noppam di wax ak moom naan ko Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, doxal wuy ji Ahmadu Bamba. Sëñ Maxtaar dikk wax ko maam As Kamara, maam As ne ko kon moo lay woo, demal wuy ji ko. Sëñ Maxtaar Mbay Keere dellu si ci ab dëkkam. Bi mu dellu see tàggu magam ku ñuy wax sëriñ Cëll Mbay, sëriñ Cëll dana ko man de damaa jàppoon ne boo jàngee ba ñëw da ngay mën a yilif jamono, waaye dutoo topp ci ginnaaw kenn, ndax man mii di sa mag gis bi gàtt na lool, waaye la muy gàtt gàtt nag mool yay bajantu ca gànnaar maa ngi leen di seen fii ma toog, te yow yaa ma sut fop. Sëñ Maxtaar na ko loolu dëgg la, waaye bàyyil ma wuyu ji. Bi muy waaj di wuy ji sëñ Touba, mi nga ànd ak ku ñuy wax sëriñ Yuusufa Mbaw ak sëriñ Ale Maabo Kase. Bi mu waajee ba jëm ci sëriñ Touba Mbàkke Kajoor, am na lu mel ni ñaari biddiw nekkoon ca marché ba daa tàkk, waaye benn ba dafa dal di fay, am ñu wax ne ñaar yaa fay, waaye loola taxul sëriñ Maxtaar gaafal aw yoonam, dafa gën a dogu ci fekk sëriñ Touba.
Ba mu demee ba àgg Mbàkke Kajoor ba jaayanteeg Serigne Touba, loolee mel ni biddiw te fayoon dafa daal di takkaat. Serigne Maxtaar bi mu ñëwee ba jébbalu ci Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor, Serigne Touba ab sartu la ko jox ne ko doxal daggale ma sayu silaan. Bi ko Serigne Maxtaar Mbay Kéré wanee gannaaw, Serigne Touba da ko joxor bi ne leen jëmm jee di dem day kenn sañatu koo liggéey loolu may Ahmadou Bambam. Sëñ Maxtaar dem dagg sayu si leen ñëw am fa 15 fan. Serigne Touba seexal ko, yiwe ko, bàyyi ko mu delluwaat ci mbooloo ma ab dëkkam ba muy dem ànd ak mbooloo mu bari. Am na jataay boo xam ne ci njaareem koriteeg 1913, ginnaaw bi Serigne Touba jógee ci yéen Jolof ba ñëw njaareem ba ci déwén si, cheikh su bari dañoo ñëw korite gi jullee ko njaareem ngir namm gu ñu namm sëriñ bi. Mbooloo mu bari nekk ci ak i kilifa ak i fugraas ak i waliyu ak i boroomi xam-xam. Julli googee ba Serigne Touba génnee dane ana Maxtaar Mbay? Sëriñ Maxtaar na ko maa ngi nii, mu ne ko jiiteel mbooloo mi. Sëriñ Maxtaar li gën a yéeme ci julli googu mooy bi muy jiite mbooloo mi, Serigne Touba daa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar julli. Bi mu jullee ba noppi moom sëñ Maxtaar, Serigne Touba jox ko ndigal ne ko mën ngaa jàng xutba bi. Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré jàng xutba bi. Bi Sëriñ Maxtaar jàngee xutba bi ba noppi, Serigne Touba dem ci biir daal di woolu Sëriñ Malick Ndiaye lantinoor mu ñëw. Mu ne ko waxal mbooloo mi ne leen bisub tey ku gis Maxtaar Mbay Kéré da nga texe, sa yaram xaraamal na sawara. Jataayub keroog dañoo wut lu mel ni tóoj lu yëkkatiku tekki Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ngir mbooloo mi mën koo gis. Sëriñ Masamba Mbàkke moo jëkk a génn dara mbubb bu nu daamina ak junneb dërëmi nguur du jox ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko maa ko màggale ndigal Sëriñ Tuuba li. Ba ñu koy def ba waxtu wa mu war a julli ji Safinatul Amaan jot, dafa woo benn taalibeem ne ko kaay wuutu ma fii ma dem joxe ji ndigalul Safinatul Amaan li, ndax bi ma ko Sëriñ Tuuba joxeek léegi mosuma koo faat. Bi korite gi jàllee, gàmm gi ci topp, Cheikh si dellu si njaareem gàmmu si. Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ñoom itam njaareem gàmmu si. Bi nu fanaanee gàmm ba bët set, Sëriñ Tuubaa dugg ci biir dem ci keesu ñeenteel bi woolu Sëriñ Malick Ndiaye. Sëriñ Malick Ndiaye ñëw, mu ne ko waxal Maxtaar Mbay Kéré ak ñi mu àndal nañ dem ci keesu ñeenteel ba nekk ma fa. Sëriñ Maxtaar ak mbooloo ma mu àndal dem ci keesu ñeenteel ba nekk fa Sëriñ Tuubaa. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee, Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré ziyaare ko 2000 dërëmi ngurdu ak 200 ci ay saako la ko defoon, saako bu ne mu def ci junneeb dërëm ak téeméeri dërëmi ngurdu. Serigne Touba itam jox ko ay dërëmi ngurdu yoo xam ne dana ko mu barkeeloo ko. Bi Serigne Makhtar Mbay Kéré ziyaara Serigne Touba ba noppi, Serigne Touba dafa tibb ñaari nga bi suuf jox ko ne ko teel. Serigne Makhtar Mbay Kéré tee. Serigne Touba dellu tibbaat ñaari nga bi suuf jox sëñ Makhtar Mbay Kéré ne ko teel. Sëñ Makhtar Mbay Kéré tee. Serigne Touba dellu tibbaat ñaari nga bi suuf jox sëñ Makhtar Mbay Kéré ne ko teel. Sëriñ Makhtar Mbay Kéré tee. Serigne Touba ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari sa aljana dana des lu toll ni feppi suuf yi. Muy Serigne Makhtar Mbay Kéré radiyallahu taala anhu wa ardah. Bokk yi ngeen gis taalibe Serigne Touba yi cër yi nga xam ne amoon nañu ko ci seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala, jaare ko ci seen sang bu tedd boobu di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ba tey bokk yi am na ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Fa Jama Ñang, muy boroom kër Ñang, daa woowe Serigne Touba mbërum yàlla mi moom Cheikh Ahmadou Fa Jama. Cheikh Ahmadou Fa Jama Ñang kenn ku ne xam na ne bi muy jébbalu ci Serigne Touba am na fu mu tolloon diggam ak boroomam tabaraka wa taala. Keroog bi yonent bi dikkalee Serigne Touba te xamal ko ne ko mu soppi aw doxin, yar taalibe yi ci himma muy itte te bañ a yemate ci njàngaleem kese, te ku nekk ci ñoom la war ci moom mu def ko ci moom. Bi Serigne Touba di woote ak mu bàyyi muy ak jaayante bi mu ne Cheikh Amadou Fadiama kay jébbalu, Cheikh Amadou Fadiama ne ko lu dig jébbal. Serigne Touba wax ko ko, Cheikh Amadou Fa ne ko dana ma tiis lool ngir yii. Serigne Touba ne ko yu mu doon? Mu ne ko bi ci jëkk mooy sama njowaan gi bu ma ci toogee malaul ala di deyaale ca kaw la ñuy wax ca kaw fii lay toog di ko dégg.
Serigne Touba ne ko ak ban? Mu ne ko xaafizul Qur'an la, fatihatul kitab, suratul baqarati ba minal jinnati wan naasi, lu ma ci fëtt amut, alquran lépp laa peek. Serigne Touba ne ko ak ban? Mu ne ko aalimu kullu fannin laa, xeeti xam-xam yi dama cee géeju, boo lamb bu nekk rek am naa ci lu ma doy sëkk ab yóbbal. Serigne Touba ne ko ak ban? Mu ne ko bi ma ci gën a jaaxal nag mooy as gor la. Serigne Touba ne ko di déggub diyaale day am na solo, waaye bala ñuy diyaale di la ko yëgal da koo gën a wóor te jébbaloo koy maye muy jaayante. Cheikh Amadou Fa diggante bi muy ànd ak Serigne Touba di def waxtu julli bu jotee mu mel ni luy xaw a soññu sëñ bi dem jël satala gi teg dikk teg si jaada bi. Am bis mu def ko rek, Serigne Touba ne ko doxal nu julli, mu sikki sàkka, sëriñ bi ne ko ndigal la, taxawal nu julli. Bi mu taxawee ci kanam Serigne Touba, bi nu ko liqaamalee, bi mu bëggee jàng fatihatul kitaab mënatu koo jàng. Serigne Touba daal rocc lépp ba mu set, mu gëdd gëdd mënta dem, mu geesu jox loxo Serigne Touba. Serigne Touba ne ko nu tas la takkaat la wala nu cuut la? Nu tas la takkaat la mooy nu dindi li fi nekk ba mu set def fi leneen, wala nu cuut la mooy ñu xool yu ñu la dolli renforcer la te bala nga dem. Cheikh Amadou Fadiama ne ko Mbàkke tas ma takkaat ma. Cheikh Amadou Fadiama ñang diirub li ko Serigne Touba tas, fatihatul kitaab nekkatul ci dënnam. Waaye bi muy tërbiyewu di liggéeyal Serigne Touba ba ab liggéeyam mat, bi muy toll Touba ci gaar bu mag, dafa fekkeen mu rooti def yor defukaayu ndox. Serigne Touba toog fa mu toog ne Ahmadou Fadiama matal na, feesal na. Keroog defukaayu ndox gi Cheikh Ahmadou Fadiama ñang yor dana tàcc fi suuf tuuru. Cheikh Ahmadou Fa xam ne am na lu war a xew. Serigne Touba ne woo leen ko mu ñëw wuy si Serigne Touba. Wax naa la ne la Serigne Touba da koo tas ngir war koo takkaat. Keroog bi Cheikh Amadou Fa ñëwee daa fekk ku baax ki toog, Serigne Touba roof ko ab loxoom ànd ak moom jóg ban jub Serigne ba àggaat suuf, dellu ko roof ab loxoom nu àndandoo jóg ba jub Serigne bi eggaat suuf, dellu ko roof ab loxoom nu àndaat jóg ba jóg ba jub. Bi ñuy yegg suuf, Cheikh Amadou Fadiama ñang ne ci laa yëg ne xam-xam ba dellu si na, alxuraan ji dellu si na. Ma dégg waa malaul aala, malaayika yi di deyaale ca kaw naa nekk leen Ahmadou Fadiama ñang noppi. Mu tàmbali di déggaat ndéey yi nga xam ne moom la malaayika yi di deyaale ci kaw. Moo tax Cheikh Ahmadou Fadiama bi Serigne Touba noppee ci moom daana wax ne fal ak folli ku dul yàlla borom mbindeef yi dàqoo ma ko, rey ak dekkal ku dul yàlla borom mbindeef yi jotoo ma ci, waaye yii de ku ko mënoon itam bàyyi kook sunu boroom ndax moo ko jagoo. Daana wax ne yoon wi ku dul Cheikh Ibra Fall maag yow karaw yu bopp rekk lañ ci nuróole, waaye duma sa moroom. Am na bés ci njaareem Cheikh Amadou Fadiama ñang di dox ànd ak mbooloo, Cheikh Ibrahima Fall di dox ànd ak mbooloo, ñoom ñaar ñu dox ba jàkkaarloo. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah Ahmadou Fadiama xam nga maam? Cheikh Amadou Fadiama sëgg tibb suuf tàllal ko Cheikh Ibrahima Fall ne ko waaw Fall, yaay kii, yaay ki soppi ñépp te kenn mënu laa soppi, yaay kii mooy suuf, yaay ki soppi ñépp te kenn mënu laa soppi. Cheikh Ibrahima Fall moomu Serigne Bachiru nee na bi muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa dana ko inni lam yaxruj nii min bayti illa talabi seyxin musil ajidu min xaalihi nuur xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalq wa tanjali bihi ayatul xaq fa law lam ajidu ahadan mimman hazihi sifati illa qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali. Serigne Bachiru nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ma nettali, xakaa alayya muriduhu lkabir al Cheikh Ibrahima Fall wa min furshaani niyati tilwu cheikhi qaala lii inna awwalu ma aqadtu alayhi cheikh min al aadi wal bay'ati qultu lahu. Sëñ Bachiru nee na murid tam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall nettali na ma ne ma ba may jëkk a jaayanteeg sa baay yi mu Cheikh Ahmadou Bamba dama ne ko man de dara génnewuma sama kër lu may di sàkku sëriñ bu àgg ci yàlla te ku ko topp mu àggal la ci yàlla. Kilifa lay doon goo xam ne leerug dëgg day jolli ci jëmm ji. Kilifa lay doon goo xam ne taq-taq nit ñi day feeñ ci kanamam, bu nee la jàkk dana xam sa tawat waaye dana xam ban médicament moo lay saafara.
Kilifa ga lay doon koo xam ne leere Yàlla yi ak mbóoti Yàlla yi ak sañ-sañu suñ borom bi day jolli ci jëmm ji. Jëmm joojee may wër nag, bu ma wëran jamono ba mu daj gisuma ko, waaye ñu joxoñ ma ab xabroom ne ma xabru baa nga nee, ma sax ca xabru ba di ko liggéeyal ba am li ma bëgg. Bi Cheikh Ibra Fall waxee li Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba tontu ko ne ko: faalam ya Ibrahim, ana law lam ajid min athari sallallahu alayhi wa sallam illa manzara hadihi nujum wa sama allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wathiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafilataani li bi qada alxaaj. Sëñ Tuubaa ne ko: yow Ibrahima, na nga xam ne man itam de ki may wër muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su ma ñëwoon jamono fekkuma jenn jeexeet jum ba gannaaw lu may ñu joxañ ma biddiw yi ci asamaan si ne ma daana ko xool, ma xool yooyu biddiw di ko liggéeyal ba am li ma bëgg. Loolee dana ma doy sëkk ab tegtal ak sukkandikuwaay ngir ma mën koo liggéeyal ba am ci aaju yu faju. Bokk yi, xool leen ji itte ju kawe. Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci kër Serigne Touba gi, fekkoon na ñoo xam ne daanañ nuyu Serigne Touba di sol mbaxana, fekk ñuy nuyu Serigne Touba di kaalawu. Fekkoon na fi ñoo xam ne daanañ bokk ak sëñ bi di xewlu, fekkoon na fi ñoo xam ne daanañ toogandoo ak sëriñ bi ci kaw. Cheikh Ibrahima Fall moo indi ci yoonu murit nuyu sëb sëriñ nuyoo ko dara, moo indi ci yoonu murit sujjootal sëb sëriñ, moo indi ci yoonu murit sëb sëriñ toog ca kaw nga toog ci suuf, moo indi ci yoonu murit nuyu sëb sëriñ foq sa kaala wala nga foq sa mbaxana. Léeg-léegaa mu jàppante ci ak nit dóor ko, kooku siggi ne ko: Ibrahima Fall, xanaa xamoo ma? Cheikh Ibrahima ne ko: fii xam fi kenn amu fi solo. Mu ne ko: bu guddi. Cheikh Ibrahima ne: ah doom, bu guddi jotee ci asamaan su njëkk sa laay dem toog di ko nekk, su ñëwee ma jàpp ko foofee, duma ko duma yu raw yema ko duma woon ci kaw suuf. Bu ëllëgee bu ndajee kër sëñ Bamba, fu ma ne ko yemal fii, mu yem foofee. A Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall moomu nee naa doom, yoonu murit bu doon ab sëy, bu sëy bi tasee nu jox ma can gi. Dana ah doom, maa ne ko yow ba ñëpp ne ko yow, bu ma gisaan xaj bu ci bokk sax danaa wane ne mooma. Cheikh Ibrahima Fall de kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne kenn ku dul Serigne Touba mënoo ko yilif. Cheikh Amadou Fa, Cheikh Amadou Diaw Paxa, bis bi muy lim gaay Yàlla yi, bi mu limee sëñ Mandumbe Xabbaan, sëñ Touba dana ko Mandumbe ëpp na waliyu, garaatu murit saadix la yor. Mu lim borom Daarul Mooti, sëñ bi ne ko Cerno ëpp na waliyu, fanu may faye ëllëg lañ koy fayee. Mu lim maam Cheikh Anta Gaawaan, mu ne ko ëpp na waliyu, àjjana laa ko jële, fa laa koy delloo. Mu lim Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Touba ne ko ëpp na waliyu, jamono ju ma feeñoon, jamono ju Ibra Fall feeñoon te feeñu ma ci mooy yilif jooju jamono. A Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu wa ardah. Ba tey bokk yi, bokkoon na ci jàmbaari Serigne Touba yi ku ñuy wax Serigne Siré Lo Sànna, muy borom Sànnoosi. Serigne Siré Lo di boroomub cër, di boroom daraja joo xam ne bi Serigne Touba jógee ci géej gi bay def caravane bi, muy tournée bi, gis nga weeru koor woowu nga xam ne Sànnusi la ko woore ba weer wi jeex tàkk. Xam nga ne Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi bay wëndeelu, nee na dama laaj sunu boroom tabaraka wa taala ne ko: ana fan lay sippi sëf bi? Sunu boroom ne ma ne ko: sëf bi yetti pàkka ko attan ci kaw suuf, muy Madinatul Munawwara ga sa sang ba tëdd, muy sallallahu alayhi wa sallam, te joti woo fa, wala Tuuba almahrusa, muy sa dëkk bu sell ba, te mayagunu la nga dem fa ngir luñ la fa dencal te àggagoo ca. Bi ci des mooy Sannusi, muy dëkkub Sëriñ Siré Lo Sànna. Moo tax mag ñi daanañ wax ne Sannusi mooy màngasinub yoonu murit, mbóot yu bari fa la ko Sëriñ Tuubaa denc. Am na yaari mag sax yu mas a ànd di dox, ñuy dox ba yàgg lu mel ne ay picc tiim leen di yuuxu yuuxu yu foor. Mel na mag mi siggi ne moroom mi: ah, picc yi de seen coow li bari na. Am picc mu fexe ca biir picc ya naaw ba tolloo ko noppam ne ko: nun du ñuy picc, ay malaayika lañu. Nooy malaayika yi Sëriñ Tuubaa teg barzaq, nuy dundal muriiti Sëriñ Tuubaa ya nekk barzaq.
Dundam murid ya barzaq nag ma nga Sanusi, fa la ko Serigne Touba denc, moom la ñu doon jëli nii. Serigne Siré Lo, Serigne Touba ne ko sunu boroom Serigne Touba, Yàlla wax Serigne bi ne ko nag kon nag Sanusi nga joti. Serigne bi jóge ci géej gi nag di tourner. Xam nga ne bi muy tourner àndandoo ak mbooloo mi, ñenn ñi doon mbooloo mu takku topp ci. Bi ñu ñëwee ba jub Sanusi, Serigne Touba daa yebal ndaw ne ko boo demee neel Siré maa ngi ñëw. Serigne Siré Lo bi ndaw li ñëwee ne ko Serigne Siré, Serigne Touba ngi ñëw. Bi Serigne Touba agsee ci penc mi taxaw ak fas wi, gawar yi ak gàngoor yi dar Cheikhul Khadim, Serigne Siré day dox ba yàgg mënatut a dox ndax mbégte mu ko jàpp muy tërëf daraam dugg ci ron tànki fas yi. Am ko dab Serigne Touba ne ko tee ngaa ñëw nu dem nga dal sama kër ndax Siré kër ga daa ràpp. Serigne Touba ne ko Siré de kër ga mën naa ràpp waaye xol ba sàkketu na ndax maa ca nekk. Serigne Siré di tërëf ci diggante tànki fas yi Cheikhul Khadim yi. Serigne Touba ne ko Siré ana foo may dalal? Serigne Siré Lo Sanusi nee na baat boobu li ajjana di neex neex, baat booboo ma ko dàqal fuuf muy Siré ana foo may dalal. Serigne Siré Lo ne ko Mbàkke sama néeg, jàpp ca laabi fas wa moom Serigne Siré Lo Sanusi di ko wommat, di ko wommat, di ko wommat ba ëgg si këram, wàcce Cheikhul Khadim dalal ko ci biirum néegam moom Serigne Siré Lo Sanna. Barab boobu di Sanusi, Serigne Touba nekk fa, nekk ci Serigne Siré Lo di ji génn di jiite waxtu jullee juróom yi. Boo demee ñu woon la barab ba mu daan jàppee, nga xam ne fa mu daan teg tànkam bu sell ba moom a Cheikhul Khadim, noor ak nawet ba tey barab boobee day sedd. Boo demee barab boobee dinañ la woon barab ba nga xam ne moo nekkoon jàkkaay Cheikhul Khadim, wan la néeg ba nga xam ne moo nekkoon néeg Serigne Siré Lo. Serigne Touba nekk fa, mag ñi di ñëw di baagante, mag ñu baree bari foofu lañ fekk Serigne Touba. Wax naa la suñu waxtaan wi jàll ne la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ca barab boobu la jaayanteeg Serigne Touba, muy dëkk bu tedd boobu di Sanusi. Serigne Touba woor fa weeru koor ba weeru koor wa jeex. Dégg nga la Serigne Moussa Ka wax te Serigne Touba wax ko waa Sanna ca laylatul xadar ja: Bàmba naa leen munkiiru ak nakkiiru xàmmee nañu leen. Cheikh Bamba naa leen yéen waa Sanna, sant leen Yàlla, tabbi ngeen aljanna. Xam nga ne Serigne Siré Lo moomu bi Serigne Touba jógee foofu di dem, dana ko wutal ko la wuutu ci dëkk bi ak ci njaboot gi, te yow nga ñëw ànd ak man, ndax lu man di doon noonu sunu borom may na ma ci ñaar wala mu may ma ci ab kem, waaye Siré yow moom sa jëmm kenn rek la ma ci Yàlla may. Mu àndaat ak Serigne Touba. Xam nga ne ba ni mu wàcc njaareem ñu denc ko ci armeeli njaareem yi moom Serigne Siré Lo, boo demee ñu wan la barabam ci biir armeeli njaareem yi. Am na bis Serigne Touba toog ak mag ñi ba yàgg mu ne leen ndax bii ci yéen amut ku dégg lu mel ni yuuxu gu foor? Serigne Massamba Mbakke ne ko oxo kay Mbakke, bi may maas xasida yi ba yàgg de mel loo xaw na gamm xaw a gëmmentu, dégg naa lu mel ni yuuxu gu foor. Serigne Touba ne ko sunu boroom day dafa bokk ci yi mu ma defal mbooleem murit yi nga xam ne dañoo faatu di samay taalibe aju ci man ak barab yu mu leen denc lu sori sori, sunu boroom dina leen indi seen ruux dajaleel ma leen Touba. Ba ma ko sama boroom waxee sax dama doon xalaat waaw ana kan laa war a jox loolu mu yoral ma boobu liggéey, waaye Siré Lo ma ca barzaq moo ñëw ci sama wet ne ma Mbakke jox ma ko ma di la ko defal, mën naa ko. Dan na ko nag yuuxu gu nga dégg nag Masamba, Siré Lo daa deman bii di jëli mbooleem taalibe yi nga xam ne dañ leen a rob feneen fu dul Touba, muy toxal seen ruux yi di ko indi Touba. Bi mu koy toxañ nag, bi mu koy toxal nag, am ca koo xam ne Siré da koo naroon a fàtte ci bàmmeelam, kookee moo yuuxu yuuxu gu for googee di yëglu ngir fàtte gi ko Siré Lo naroon a fàtte ci bàmmeelam. Looloo waral yuuxu gu for googu nga dégg, muy Serigne Siré Lo Sanusi di jàmbaari Serigne Touba yoo xam ne li mu amoon ci ab cër ci digganteem ak Serigne Touba kenn xamul lu mu doon ci ay jagle.
Yoo xam ne ni amoon na ko. Ba tey bokk yi, taalibe Serigne Touba yu yéeme yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom di ko dar ci guddi yi ak ci bëccëg yi ak ci jamono yi ak ci waxtu yi ak ci saa yi, am na ay góor yàlla yoo xam ne dama bëgg sax ñu indi leen ci waxtaanu ñetteel bi, ndax bii mooy ñaareelu numéro incha allah, te waxtu wi 2 minute rek a ci des, te buñ jukkee mel na mag xam naa ne loolu du ci xëcc, waaye kon dinañ mën a taxawlu foofu. Bu ñu dellu see talaata incha allah nag, danañu indi yeneeni mag yoo xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba defar leen, defaral leen loo xam ne kenn ku dul ñoom amoo ko, waaye defal leen ci seen jëm loo xam ne ku dul Serigne Touba mënoo ko. Loolu sunu numéro yii di ñëw, bu ngeen ci ànd ak ñun dina gën a leer. Mu doonoon sunu jataay bi nga xam ne mooy waxtaane magi Serigne Touba yi, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. Ñu di leen jox dig daje ci yeneeni numéro, yeneen jataay yi di ñëw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.